Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom. Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii.
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii. Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Am na combat boo xamante ni daanaka presque yegsi na. Jàmbaar Production moo ko wootee le 24 novembre ci arène nationale, mooy combat royal. Boobu combat ba tey cool yaa ngi bëri. Te ñaari mbër yi sax defaguñ li nga xamante ne mooy open press. Mooy diggante le roi des arènes Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Siteu. Boobu la am.
Xam nga Modou Lo amul lu muy perte. Modou Lo amul leen loo koy conseillé ci làmb lu defal ndànk. Yaay roi des arènes. Modou lu muy perte. Modou Lo li Siteu yor la bëgg. Siteu li Modou Lo li mu yor la Siteu bëgg. Siteu li mu yor Modou Lo bëgg ko de. Siteu moo bëgg li Modou Lo bëgg. Man nag su may woon Siteu, du ma dëggal sama bopp.
Muy noonu Siteu doo dëggal.
Sama bopp.
Lu wax loolu?
Parce que gis nga li Balla Gaye mën ci Modou Lo, Siteu mënu ko. Muy wante dëgg rek. Balla Gaye li mu mën, Siteu mënu ko. Te Balla Gaye rek mooy juumloo fii Modou Lo ci làmb Ndakaaru ji. Balla Gaye mooy juumloo Modou Lo, juumloo bu gaaw ci 2 seconde, 2 minutes. Ale muy ale ba muy retour ba. Modou Lo li koy daan mooy arbitre ne piri nga ne ko pàcc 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 pàcc. Gis nga Balla Gaye ni muy xeexee, Siteu mën na ko.
Gëmoon ni Siteu loolu mun na ko.
Siteu mënul sa mënul enchaîner ñetti coup ci benn 30 secondes. Loolu Siteu ak Modou Lo ak Balla Gaye ñoo ko fi bëree. Ñooy déclenché sànni lu mat ñeenti coup ci 30 secondes.
Dafa am lu mu manqué wala lan la wala da koo mënul?
Nit ñi Yàlla dañuy gis nga làmb, ñëpp bokkuñu performance, ñëpp bokkuñu bëre, ñëpp bokkuñu doole. Siteu man su ma ko indi woon du dëggal boppam. Modou mooy roi des arènes. Modou loo koy conseillé contre Siteu? Loolu defal ndànk.
Yaa nee mu xaar.
Waaw, mooy defal ndànk rek. Siteu tamit de taxaw téye boppam. Parce que Modou du bëgg a juum. Kon yow bul juum. Siteu képp ku ko maamuloo ci kaw Modou Lo mu xeex ak moom xeexu sànni coup. Gis nga saabu Siteu sànnee crochet droite mu luppe. Buñ ko remiser bu mu leen bett.
Remise mën na jur lu ne.
Le remise mën na jur lu ne.
Njëkk a dóor baax na. Waaye nay dal. Waaye bu saa boo njëkkee dóor ku mën a xeex mu luppe. Bu la remiser lu ne mën naa xew. Te fausse garde ak garde normale la. Te Modou saa boo ko sànnee droite yow fausse garde bi bu defee retrait bu la koree bu la dóoree appliqué sa lamb mën naa yàqu.
Siteu ndax benn loxo la war a mën a xeex ak moom?
Siteu da ko war a appel droite. Daa war Siteu dafa war a déglu Modou Lo. Fu Modou sànnee gauche mu remise ko droite daw. Pour Modou jóg. Waaw. Parce que Modou Lo dafa juumloo Ama Baldé corrigé ko. Juumloo Boy Niang corrigé ko. Yooyu bu nangoo juum mu corrigé la. Waaw. Tey Siteu bu géré combat bi moog Modou Lo 8 minutes, Siteu champion la. Mënoo ko wax dara. Parce que boobaa dina def lu Ama Baldé deful, def lu Boy Niang deful. Waaw.
Jàpp nga ne lu mu indi woon digganteem ak Lac de Guiers numéro 2.
Loolu mooy làmb ji.
Lu woo kong li.
Xoolal Siteu bu yàkkamtee daanu. Modou yàkkamtiwul de. Modou xam na li mu yor te da koo fonk. Waaye nit nag bu xamee li mu yor fonk ko, yow it da ngay xam ni nga koy naxee ba gañe ko. Waaw. Modou Lo xool dama lay wax tey de. Modou Lo doole daanu ko. Mën a xeex daanu ko. Mën a bëre daanu ko. Modou fite koy daan.
Mu ngi ci Siteu loolu.
Billaay fite koy daan. Ah xaw ma mu ngi ci xaw ma nekku fa de. Waaye fit daal mooy daan Modou Lo.
Gisoo ni Siteu am na fit?
Waxuma la fi Siteu amul fit de ba tey de.
Gisoo loolu laa.
Non wax gis nga xam nga man sama analyse man li ma bëgg li ma xam rek laay wax man.
Waaw.
Waaye li ma la mën a xamal mooy Modou Lo fite koy daan. Wax naa ko ci ay vidéo yu bari. Modou fite koy daan. Ku jàkkaarloog Bombardier yóbbu ko Ardo. Bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon mu metti. Nga bëreeg Gris Bordeaux ñaari yoon mu metti. Nga bëreeg kan Gris Lac de Guiers ñaari yoon mu metti. Kon kooku lan la war a ragal ci làmb?
Mais fit googu lan la war a àndal?
Modou Lo fit moo koy daan fit.
Waaw.
Même boo mënee bëri laa wax.
Waaw.
Te amoo fit doo ko daan. Boo amee doole te amoo fit doo ko daan. Modou Lo fit moo koy daan fit. Arbitre ne prix nga màmm ci koom. Sëf ko loo xam ne Modou attanu ko mu jox la li nga bëgg. Waaye Modou xeexu benn benn yi daanu ko de. Parce que Modou mën na xeex. Macha Allah dafa mën a xeex. Dafa rapide. Dafa saay-saay te dafa xaje. Léegi nag yow da ngay mu Siteu day bëreeg Modou Lo. Modou juumloo na Ama Baldé daan ko. Juumloo Boy Niang daan ko. Yow bu mu la juumloo yow. Waaw.
Siteu war naa ñëwaale comme lu ñu ko conseillé ay mbokkam conseillé na ko Modou Lo ëppale wu la dara dàqu la bëre ëpp la sañ-sañ loolu war na koo ñëwaale ci làmb ji.
Xam nga jege làmb jege mbër ak xam làmb daa bokkul. Am na ñu jege ay mbër yi te xamuñ dara. Man lii ma la wax nii bu ma jegoon Siteu moom laa koy wax. Lii Modou juumloo na Ama Baldé neel waaw. Juumloo na Boy Niang neel waaw. Yow bu mu la juumloo. Modou du mam ci kaw Siteu de. Modou par pas lay bëre ndoxtu lay bëre.
Stratégie.
Waaw Modou ya Modou dafa xam dafa dem ba yeewu ci làmb. Modou daawul arrière. Te Modou léegi day arrière. Bu laajee song mu song bu laajul song mu arrière. Defoon naa fi benn vidéo contre Ama Baldé man leen Modou Lo rëy moo tax Balla Gaye daan ko jëlee bu ñaaw boobu. Combat bi boo arrièreul yàq sa yàq sa làmb. Ne Ama sa kaw la jëm. Bi ko Ama gëddee sànni ko crochet droite mu dafa recul. Mama crochet droite. Crochet droite boobu Ama Baldé moo amul lecture. Moo tax crochet bi dal ko. Parce que crochet long bi dafa sori. Waaye bu xooloon crochet long bu jógee da koy bëtt. Parce que nit saa boo tegee pied gauche, nit teg pied droite. Yow mi teg pied droite bi ki teg pied gauche saa bu déclenché crochet long droite su amee lecture coup bi du la dal. Balla Gaye def na ko contre Boy Niang. Mam sànni crochet long Boy Niang remise ko droite. Mu daw songu. Kon Boy Niang dafa am lecture.
Ok mais ñi naan ay Modou Lo sañul song Siteu.
Xam nga nag dafa am loo xam man du sama choix Modou Lo la. Waaye Modou moom day mbër moo xam ne kenn mënu koo xam ci biir géew.
Kenn mënu koo natt.
Déedéet. Déggul ma la wax Modou Lo ñi ànd ak moom parcelle laa la wax. Amuñu xam-xam buñ ko wax laa wax ci làmb loolu teeyal.
Ok mais Siteu bu jékki-jékkee gis Modou Lo ne bërëb dugg ci tànk yi. Boobaa nan la ko war a recevoir?
Comme Modou song mu Siteu comme Modou song Siteu song bu baaxul.
Waaw.
Siteu mën na koo fàqat parce que moo gën a gudd laf. Parce que njool mbër ñu njool tamit da ngay bëri sa relance. Siteu war naa mën galgal. War naa mën xattar bi. War na mën fàqat war na mën nooju parce que dafa njool. Tey njool bu munta njool bu mën ñeem bu mu njool bu munta fàqat. Mënta nooju. Mënta mbot. Mënta galgal mënta xattar bi. Am mbërëm daa des. Ma tegal la ci beneen njool bu mënta am guus bu dal. Guus bu gaaw. Sam njool day des. Gis nga booy bii ci Pikine loolu la am. Presse.
Prince.
Day faq. Day galgal. Day mbot. Day xattar bi te bu la songee day takk daw tuur la.
Tey boo koy corriger leen rek nga koy jàng, nga koy yokk. Na yokk doole, yokk xeex. Na loxoom di loxo gauche bi gën a jub rek. Presse mbër la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Bu ñu ñëwee ci xeex boo xamante ne dañoo jaxasoo ñoom ñaar, parce que gis nañ Modou Lo xeexam day jaxasoo, day daw di dugg di génn ak yooyu. Boobaa foofu Siteu lan la war a calculer?
Foofu nag day compliqué ci Siteu parce que Modou dafa bëre bu gaaw. Te Modou bëreem yëpp ndigg li la. Siteu tey bu Modou ne bërit di ko song, bu fekkee dina ko song, Siteu na ko sol naax daw ndengeñ rasu toog déglu Modou. Waaw, parce que Modou day mbot. Modou dafa mën a ko toog góosam boobu. Te day fàqat. Day nooju. Day dóor uppercut. Siteu boo xoolee carrière am, Siteu musul mbot kenn. Siteu day kolma kolma lay bëree kolma. Te kolma boobu wóorul. Parce que ku mel ni Modou Lo di teg pied gauche, boo ko kolee kolma, boo ko kolma si ginnaaw latéral gauche tànk bi, da lay cox mbot. Mooy comme li mu bëre guy gi. Moom la bëre ak Sa Thiès. Loolu dama koy tere Siteu. Bu mu tafu ci wetu gauche Modou Lo bi.
Quatre appuis mën nañ koo xaar ci làmb.
Quatre appuis. Kaawo. Chaque jour mën naa am ci làmb. Parce que quatre appuis nekkul loo xam dañ koy programmer ci biir làmb. Moog dóor mu daanoo yam, kenn du ko programmer ci biir làmb. Chaque jour obstacle la ci biir combat. Waaw, noonu lay demee.
Bu ñu bëree dem ba yegg suuf foofu ñoom ñaar.
Ku gën a oyof yaay jóg. Ñaar moom bu ñu bëree ba rëpp, ki gën a oyof mooy jóg. Bëre moom bu la ci kenn nax. Ki gën a rapidité. Chaque jour bu rëpp amee mooy jóg. Moo daan Forza ak kii. GM tudd waa ji mbërum Forza ak kii njaago bi. Franc. Maa ngi doon wax, xam nga maa ngi doon wax ci benn vidéo ma leen ñaari luur ku gën a oyof yaay daan. Moo feeñ général Malika ak kële. Maanaam luur li tax ñu naan luur boo luur bu mobile mooy luur. Waaye luur bu diib du luur. Parce que boo ko indilee bëre bu gaaw rek day juum. Day juum. Noonu la demee.
Ok, am na solo. Cool yi bëri na, sëriñ yi génn di wax ñu si bëri, ñu naan Modou Lo daan, ñu naan Modou Lo jekk làmb ji nangam ak nangam. Boobu làmb mën nañ si xaar mystique 100%.
Xam nga léegi làmb yi, làmb léegi léegi ni sëriñ mbër yi amee business. Sëriñ si noonu la ñuy businessee. Da ngay dem toog sa salle bee woo ab seex mu ñëw nga fay ko 100 000, nga naan garabu reen yi fii, garabu ngóore yi fii, jàllale benn message Modou Lo ak Siteu. Sëriñ yi moom jaruñoo déglu. Lu gën a wóor mooy Siteu muy Siteu muy Modou Lo. Nañ dem entraîner.
Mais gars yi neen Siteu daa daw kii moo tax mu yóbbu ko jonwaar.
Non, xam nga làmb pexe.
Open press.
Non, làmb pexe la.
Day bañ gars yi.
Waaw.
Gars yi gala.
Mag moom Wolof di wax rek. Xam ni ko Wolof di waxatee. Li dal xelam la def rek. Waaw. Daal xam ne xëy na jol jonwaar moo dal xelam. Xëy na tamit làmb tamit ay pexe la ak tetel la rek. Waaw. Modou Lo boobu ba léegi kenn gisu ko. Waaw, kañaloo. Kañaloo boobu ba léegi mu ngi ci kàmb gi de. Waaw, lamb ju neex la. Nañ Yàlla may gudd fan ak fekke ñu fekke ko rek. Incha Allah dinañ ko waxtaanaat bu soobee Yàlla.
Reug Reug champion du monde.
Dañ koy ñaanal Yàlla. Di ko wax na baat na record. Baataraat record. Baataraat record. Reug Reug ñëw na fii Adrien Senghor at kenn daanu ko. Mu dugg ci làmb bëre dóor. Teg tànk. Dem génn dem NMA. Teg tànk. Mu boole ñetti garaat la Reug Reug boole. Bu la neexee nga ne général la. Bu la neexee nga ne adjudant la. Bu la neexee nga ne lieutenant la. Reug Reug bi muy bëre keroog fii laa toog ba 3 heures du matin raw ma. Parce que boobu c'est affaire du affaire làmb. Affaire de Sénégal la. Couleur vert jaune rouge la. Reug Reug moom li ma mën rek mooy ñaan ko, ñaanal ko Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal cat. Moo xam li mu bëgg ci MMA bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla yokk suturaam bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla.
Combat ba jeex ñu ne Boy Niang am na problème.
Non, xam nga ne MMA ak bëre simple bokk, bëre dóor bokkul. Bokkul. Lamb Sénégal rek la am. MMA metti na parce que da ngay dóor di wéq, matt rek la amul. MMA rek yaakaar naa matt rek la amul da. Waaw, MMA matt rek la amul. C'est que bëre Sénégal li tax mu xaw a compliqué, galaaj gi dafa bari. Ba pare bëre dóor calcul deux la. Kii day mëpp nga yaakaar day song mu dóor. Kii day dóor nga yaakaar day song mu riñaan. Waaye li ma la mën a xamal mooy Reug Reug mu ngi ci état, Boy Niang mu ngi ci état. Waaye combat man su ma indi woon Reug Reug day teel a jege Boy Niang. Day teel dugg ci garde bi.
Combat rapproché.
Day dóor ba pare. Arbitre da nga koy jege. Arbitre piri nga jox ko gauche. Boy Niang jóg remise droite nga daw takk ko. Boy Niang su ma ko indi woon, dama koy indi, dama naan ko bul dëggal sa bopp. Deel xeex déplacé wu. Yaa sut yaa prolonge.
Déplacement latéral.
Fu Reug Reug, waaw, fu Reug Reug jógee.
Sànni gauche nga remise droite. Xaar déglu, xaar ko mu ñëw, waaw.
Comme bu sampee jaaga daa mun na am lu ko bett ci làmb ji.
Reug Reug faw mu xeex kii sàcc kii Boy Niang, faw mu xeex Reug Reug. Parce que bu mënul ñëw rek jàpp Reug Reug rek jaay ko doole noonu daan ko. Il faut mu xeex moom juumloo ko. Parce que Reug Reug mën na xeex, mën na bëre, am na doole. Léegi da ngay wut doole comme moom, te Boy Niang am na doole, mën na xeex, léegi na ko xeex la.
Jàppal ma jàpp arrangé na ki nga xamante ne mooy Boy Niang.
Non, xam nga jàppal ma jàpp dafa am ñaari phase. Boy Niang bu njëkkee jàpp Reug Reug, mën na koo sol naax bal ko. Bu Reug Reug tee ngembam boobu, Reug Reug day bërëb day compliqué. Waaye su ko Reug Reug balee moom, sol ko naax, sànni loxo bi ci ginnaaw, lamb day jeex. Waaw, bëre maanaam ku ne fa foor la rek. Yow mi gën a gudd ay cër, da ngay xool sa relance nga bëree ko. Yow mi gën a gàtt ay cër, nga xool fa sa cër yam nga bëre loolu. Nga teel a dindi distance bi, waaw.
Macha Allah, dinañ ci gën a waxtaan boobu combat bu jege see. Non, gis nañ ki nga xamante ne mooy Jacob Balde ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yoff. Ñoom ñaar. Seen combat ñëwagul. Mais ñoo ngi tokkante ñoom ñaari mbër yooyu.
Combat boobu noonu combat bu metti la. Parce que ñaari fausse garde lañ. Jacob Balde moom bu ma ko indi woon day teel day jege Caatu Yoof. Teel koo dóor, teel koo jàpp. Caatu Yoof su ma ko indi woon, dama koy may distance. Waaj dooree ma remise ko. Ay combat boobu noonu du yàgg de. Benn songo la ñu tàggoo de. Sooba Yàlla.
Ñoom ñaari mbër yi, ku ci ëpp résistance?
Non, ñaar ñëpp am doole. Parce que Caatu Yoof mbër mu gëm boppam la. Day entraîné te am na fulla, am na fayda. Jacob doo ko dégg ci ñàkk fayda yi. Bu bëriwul arène mu ngi adressé Senghor, dama koy suivre TikTok. Di bëri ak adressé Senghor, te gis nga mbër yi luqi ko adressé Senghor. Di dem ba final, demi final. Ku ci lekk seen avance bi yow nga jóg fajar. Parce que dañuy boole ñaari doole. Dañuy boole doole contact ak doole physique. Parce que tey boo physique fee yëg din, bu subaa nga dem bindu. Bëreeg 10 personnes. Xam nga adressé Senghor, mbër mu fa bëreeg 10 personnes. Mbër boo demee ba bëreeg 10 personnes ñu daan la sax, àggoo final rek champion nga.
Jàmbaar.
Jàmbaar nga. Te mbëri lu ko adressé Senghor jamono bii làmb Dakar moo leen fee génne. Xoolal Reug Reug. Xoolal général Malick. Xoolal mbërum ponkalum parcelle mi. Franc. Xoolal Franc ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ak nga xool leen performance bu garaaw lañ def ci làmb dóor bi. Parce que bu njëkk dañ doon dégg nga naan da gaa yi dégg gaa yi naan mbëru léegi yi, mbëru simple yi mënuñu dóor. Te xamuñu dóor dañ koy jàng. Xaw mën nañ dóor, xaw mën nañ dóor, waaye ku jël seen korosé wàcc de. Waaw, jam téeri de moom am na lu mu ñam ci général Malick. Waaw. Lamb liggéey la rek. Performance.
Jaajëf, maa leen kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la jaajëfal. Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu Malick sama xarit, borom courant bi, Malick borom baax la, bégg naa ko lu bari. Di nuyu sama famille, maa ngi nuyu sama benn grand bu baax, ñang alaaj ñang ak rakkam alaaj ñang mooy sama goro, moo takk sama mag bu jigéen Awa Seex, taalibe Sëñ Tuubaa la, maa ngi koy ñaanal bu baax alaaj ñang. Di nuyu Mamor ñang rakkam, maa ngi koy nuyu bu baax. Fi may tëjee nag mooy maa ngi nuyu sëñ Galas Amina, doomi sëñ Baara, doomi sëñ soxna Amina Galas, sëñ Amina sama sëriñ, maa ngi koy nuyu sëñ Galas. Sëñ Galas maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Mbàkke. Barki dem dama koy woo téléphone ne ko Mbàkke man damay bëgg ñuy déggante, mu ne dama lay bëgg a wooye, damay am kersa. Mu ne ma dee ma woo ñuy waxtaan, loolu du wàññi dara. Sëñ Galas maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu maam Cheikh Fall mu sëñ Yeddaali Fall mu sëñ Modou Moussa Fall. Maam Cheikh ndeysaan damaa dig gan, nee na ma saa boo paree ma seet si la yëmbal. Xam nga loolu yombul. Tey Assane romb tekkiwul dara, surtout Seera Fall ñëw di la seet si. Maam Cheikh Fall sëñ mu sëñ Yeddaali Fall mu sëñ Modou Moussa Fall, maam bu góor mooy taw maam Seera Fall. Sportif la nag, melu ni Cheikh de, day musculé wu, day flexionné, day def dos, def soulevé terre. Ma moom laa tuddee jantal Mara. Maam Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Seyna, sama xarit la, wax dëgg Yàlla Seyna nit ku baax la. Sama kër fii ma dëkk nii mu ngi mel ni sama kër baay laa dëkk. Baye Daouda Sall maa ngi ko ñaanal wér ak gudd fan. Fi ne lu fi am nii mu ne ma yaay mag, kaay wax kaay def. Di nuyu Baye Cheikh, di nuyu Italie Ibou, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Ndey Sarr, Ndey Sall depuis Mauritanie. Di nuyu Takolaay Caaru Géej. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Di nuyu Cheikh sama xarit la, waaye na wax fu mu nekkoon démb. Lis Ndiago maa ngi koy nuyu bu baax ak kët su Moussa. Ñu man moom ku la bëgg da nga koy bëgg. Kët su Moussa ndeysaan damaa gis ne damaa bëgg. Ñu fasante kóllëre, wax mooy indi wax ma tudd ko. Nit ku baax la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Maa ngi ko ñaanal Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na yor booy ba booy di ko weer di ko weer kët si Moussa. Waaw kay, maa ngi koy gërëm bu baax. Di nuyu Sénégal yëpp. Waaw kay.